بسم الله الرحمن الرحيم.
والليل إذا يغشى.
26 juin 2020, 26 juin 2021, muy atum Yàlla gannaaw ba mu wujjee borom ba ak tey. Kii may wax ba keroog àddunay tukki, àdduniyaa du musa fàtte jëfam. Ba buf tey wal mbaa jant bi bàyyi ko soowu jëm penku, àdduniyaa mënatul fàtte jëmm ji may wax.
Jëmm ju Yàlla mayoon ba mu xëy wuy ji saa boroom.
Ji may wax daan nañ ko woowee éducateur, ñii naan ko médecin de la nation, boroom xam-xam bu mag ba jaar-jaar yu rëy, ki déggoon alxuraan lool, mokkal takk ya, Yàlla mayoon ko ci loo xamante ni bi yéem na àdduniyaa.
Képp ku fi bañ sa morom fi mu ne dem sawara, moo tax ëpp naa wax naa diw damaa bañ. Amul ku xam ku bëgg nit rek dem àjjana ko.
Doom la ci maam Ibra Penda, sët la ci maam Abdoulaye Seck, juróom-ñaareelu xalifa Sëriñ Thiénaba maam Ahmadou Ndaak. Kookoy sunu waaja, sunu soppe ba, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alquran. Kooku la ñu war a fàttali ko samedi le 26 juin 2021 fële ci Thiénaba Seck, ci ndigalu Sëriñ Thiénaba Baye Sëriñ Abdourahim, waaye tamit ci ndigalu Sëriñ Ibrahima Seck Taalaxaar di xalifa maam Ibra Penda, waaye tamit Sëriñ Modou Roqe Seck di xalifa maam Tafsir Madické. Samedi le 26 juin 2021 ci la ñuy fàttali ko borom alquran Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi nekkoon juróom-ñaareelu xalifa maam Amady Ndak.
Seex Tijaan ni jikkoom ju baax ja Sekk tax ak melokaan.
Ndigalu xalifaam Sëriñ Modou Seck ak ay rakkaam yu góor yeeg yu jigéen yi ak taalibe yeeg mbokk yeeg xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yi ñëpp. Mbokk yow mi may dégg, Sëriñ Modou Seck xalifab Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo lay yëgal ni samedi le 26 juin 2021 ci la ñuy fàttaliku wala rendre hommage Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alxuraan fële ca Thiénaba Seck. Ginnaaw biñ ci amee ndigal ci Sëriñ Thiénaba Baye Sëriñ Abdourahim, ci ndigalu Sëriñ Modou Seck, ànd na ak ay rakkam yëpp, Alaaji Sëriñ Gora, Alaaji Baye Ndiaga ak Alaaji Taala Gueye, waaye tamit ñu jigéen ñi doore ko ci soxna Nogay mi ci mag ba ci soxna Jobbe mi gën a ndaw. Fépp fu doomu aadama mën a nekk, taalibe nga mbaa soppe nga, am di jàmm nga, mu xaddam nga, jàpp naa ni kii ñuy fàttali ko samedi le 26 juin 2021 jëlul woon baaraas teg ko ci digganteem ak kenn, nekkoon kilifa goo xamante ne bii wutalul woon kenn frontière ci moom. Jàpp naa ni kon yow mi may dégg, samedi le 26 juin 2021, bés bi da nga koy def sa yëfu bopp, ndax kat ñun ñëpp bokk nañ xam ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alquran noonu la toll woon ci ñun. Kon daal mbokk mi, foo mën a nekk te di ma dégg rek, moo xam ci biir réew mi mbaa ci bitim réew, ñaan yi moom mën nga ko commencé léegi nii. Bu nu demee ba bés ba nag, ñun ñëpp ñu daje fële ci Thiénaba, fàttaliku bu baax suñ jàmbaar jooju, ñaanal ko, jàngal ko alquran. Maa ni lépp lu bis bi laaj samedi le 26 juin 2021 na ko ñëpp daf yitte, ndax kuñ ko waxul sax war ngaa xam ni fàttaliku Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alquran waru gar la ci képp ku gëm alquran. Samedi le 26 juin 2021 ci la ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck nekkoon juróom-ñaareelu xalifa maam Ahmadou Ndack Seck fële ca Thiénaba. Jaboot gi nag ñu ngi koy yëgal ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, bëgg ñëpp bàyyi ko xel. Audio bii nag bu doxee ba yegg si yow mbaay vidéo bi, tasaare ko ba mu yaatu. Képp koo xamante ne bii tasaare nga ko ba mu yaatu rek, lépp looy ragal ci àdduna Yàlla boo dajeeg moom, waaye lépp looy tiit ca barsàq keroog Yàlla boo dajeeg moom. Ci darajaay Seydina Muhammad, ci barke Cheikhuna Tidiane, or mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alquran. Bépp jumtukaay boo am pour mën a jàllale xibaar bi rek, jàllale ko ba mu gën a yaatu. Di ñaanal Serigne Thiénaba Baye Abdourahim, Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Maam Ahmadou Ndaak mooy sunu sëriñ, Yàlla nu ko jox muy sunu njëriñ, nañ ko jàpp, nañ ko gëm, nañ ko bëgg, nañ ci fiir.
Seex Tijaan ni sa kay gi neex na raw na Seek Joppi kay. E way sa kay gi neex na raw na Seek Joppi kay. Way Seex ni sa kay gi neex na raw na Seek.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la, Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal kolos bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal kolos bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa kolos bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.